Xabaar yi la ñu leen di baaxee tey si aljuma ji yem ak 20 fan ci weer wi, ma di leen dalal jàmm. Bokk na ci lu ci gën a fës la tukkee ci audition Mama Mile doon liggéeyandoo ak Adji Raby Sarr ca Sweet Beauté. Daañu leen faram-fàcceel la mu xamal juge ba. Mbirum góor jigéen ga ay ndaw jàpp doon ko dóor, daañu leen dikkal ci tànk ya ca yoon tàmbalee dox. Mohamed Ndao Tyson, tribunal commerce delloowaat na ko këram ga ñu naroon jaay gannaaw ba mu ko taylee woon Banque nationale pour le développement économique. Tàggat yaram, daañu ci dikk ak mbirum Gana Gueye ga ñuy coy tësaa noppi ni ñu koy defee saa su ne. Mbokk yi, ngeen taxirlu as lëf, bàkk ba jib, ma daal di leen koy yaatalal. Mu ngoog, bàkk ba jib na. Nuyu naa leen bu baax a baax, yéen ñi safoo dañu teewlu ci Dakar Buzz. Dal leen jàmm ci xibaar yi. Ñaari mbir yu bees judd nañu ca coowal Sweet Beauté. Bu nu sukkandikoo ci Libération, ay avocat wi Ousmane Sonko dañu jébalu bataaxal doyen des juges mayor dossier bi. Maître Bamba Cissé moo ko bind ci turu ay naataangoom, loole rek ngir ñu déglu ex capitaine Seydina Oumar Touré ni ab témoin. Teg na ci ne rek dugal nañu ci juróom-benni laaj yu soxal capitaine Touré. Libération di woyal naan rek déglu nañu ni ki alxemisu démb gi kii di Sidi Ahmed Mbaye ma ñu wax ni moo yóbbu Adji Raby Sarr l'hôpital bés bi yëf yi di am. Moo xam le ni ba mbir ma siiwee la gisanteeg Mamour Diallo ngir ñu jàppale Adji Raby Sarr. Sidi Ahmed Mbaye nangu na itam ne xam na kii di maître Papa Samba Sow ma ko booleek gynécologue ba doon saytu Adji Sarr, waaye daal dàq na xamee la ma kii di maître Dior Diagne. Ba tey audition yaa ngay woy ñeel mbirum Sweet Beauté. Doyen des juges Oumar Maham Diallo déglu na ni ki àllarba gi weesu beneen masseuse ba ñu cay tudd, mi ngi wuyoo ci turu Aïssata Ba, ñu gën koo xam ci Mama. L'Observateur di ñu xamal ni laaj nañu ko ci xeetu massage am Sweet Beauté, waaye daal mënu ca woon tontu ndax yàggul ca institut ba. Nee na 7 fan dong la fa def, yem ak benn semaine, te ñetti massage dong la fa def. Ni ki noonu nag wax na ni mësu fa def massage sexuel, maanaam awra. Police sénégalaise daal dina ubbi ab enquête ci benn vidéo bu jot a wër réseaux sociaux yi, ñu di ca gis benn waay bu ñuy xokkatal ndax nee nañu góor jigéen la. Vidéo ba nag talaata la tàmbalee wër ci jamono ñuy waxtaanee coowal Idrissa Gana Gueye ci mayo góor jigéen nga mu bañoon sol ba mu jurub coow ci réew tugal ak daanaka fépp ci àddina bi. Waa ji le nag nekk ca vidéo ba ma nga def tànki nee na solu ab culotte bu ndaw. Mbooloo mu takk wër ko di ko yuuxu ak sànni ay kàddu naan ko góor jigéen duñu ko nangu fii ci Sénégal. Ña ngi ko téye bu baax nag di ko mbecc, deret sax nemmeeku nañu ko ci mbagg ma. Am na ci vidéo yi bu ñuy gis ñooñee ñu taxaw buntu commissariat wu HLM di saaga. L'enquête baa ngay wëy. Tribunal de grande instance bu Louga daal dina jël ndogal talaata gi weesu ci mbirum apprenti tailleur gi di Ndiaye, ñu doon ko toppee viol sur mineur, xale ba am 12 at, nekk classe su CM2. Ndiaye la ñu di ko toppee mi ngi xewoon weeru mars atum 2020 ca Daara Jolof. Da doon làkkatu nag di génn ak xale bi. Ci njëlbeeni weeru juillet at moomee, yaayu xale bi seetlu coppite gu am ci doomam, mu tàmbali di ko laaj ba ni ko xale bi di xamalee ni rek far wi da koo tëddee. Ba ñu ko yóbboo centre de santé Elisabeth Diouf bu Daara, sage femme bi xamal leen ni rek ñàkk na ndawam. Ndiaye 21 at la amoon jamono jooju. 27 ci weeru juillet googu la ñu ko defeere woon parquet wu Louga. 10 atu kaso lay mujj tëdd. Yoon daal dinay jël ndogal ci accident gu metti ga amoon altine 16 ci weer wi ca Kédougou, juróomi nit ñàkkoon ci seen bakkan. Teg nañu ci ndoddu chauffeur ba nag 5 atu kaso ñeel homicide ak délit de fuite. Dakkal nañu nag permis de conduire am diiru 5 at, teg si dana fay amende 56 000. Kawteef moo am ca village Dogo sur Mer ca diwaanu Thiès. Ndaw sile di Njóoba Lay, gannaaw ba mu meree nag amul lu muy def lu mooy rek taal seen kër ga, daal di lakkaale ñaari doomam ya. Loole nag la ko wundu di xuloo gu mu doon xuloo ko borom këram Saaliw Lay. Niki noonu nag mu jël bidonu essence sotti daal di taal ñaari doomam ya nag daal di xëy lakk, kenn ka di ab góor, keneen ka jigéen. Lu bees juddu na ci mbir ma dox diggante Mohamed Ndao Tyson ak Banque nationale pour le développement économique. Ex leader génération bul faale gi nag dafa naroon ñàkk këram ga mu tayle woon, waaye nag tribunal commerce dakkal na njaayam kër ga, dana jëlaat rek kër ga ba fi cour d'appel di ca jël ndogal. Di fàttali rek ne banque bi dañu porté woon plainte Mohamed Ndao Tyson gannaaw ab bor gu mu leen yoreloon te fayu leen ko. Les Échos moo di ñu xamal ni juge d'instruction bu deuxième cabinet déglu na Samuel Sarr comme d'affaire bi di Cheikh Amara ni ki àllarba gi weesu ñeel coowal 2 milliards ex président maître Abdoulaye Wade ga ñuy waxtaanee. Sunu naataangoo yi nag di ñu xamal ni rek seen janoo ba tàngoon na loolu ba ñu jot fa sànnante kàddu yu dëgër te jéggi dayo. Mujj gi sax magistrat bi da leen jox ndigal ñu dem ñibbi seeni kër. Ministre de l'Intérieur Antoine Félix Diome dal dinay firnde taxawaayam société civile ga Ousmane Sonko di dut baaxam ni Macky Sall la ñu fi nekkal. Antoine da doon jiite alxamis gi conférence de lancement au programme ba ñu dippee ñetti élection. Nee na nag mi ngi taxawu membre yu société civile gi ci attaque yu jaarul yoon ya ñuy dund jamono jile. Ci ab communiqué gu ñu fësal àllarba gi weesu Nag Collectif des organisations de la société civile pour les élections dañu doon ci addu ci tuuma ya leen jiital kuréelu Pastef gi Ousmane Sonko di teg. Waa jile di Cheikh Mbacke dafa xaritoo woon lool ak kii ñu naan Adama Ndiaye, ba moom la sax jaaree fa doon mécanicien wu Cheikh Mbacke. Ci njëlbéen at mi ñu nekk nag, Cheikh Mbacke dafa joxoon Adama wotowu 4x4 gi ngir mu defalal ko ko, ndax dafa paanoon bu baax sax. Mujj gi nag Cheikh Mbacke ni da koy jaay, dal koy sant mécanicien gi. Waaye nag Adama ba mu jaayee woto bi ba noppi rek joxul borom xaalisam. Mbacke def lu ne nag waaye dara. Noonee la demee jébbalu plainte di ko toppee escroquerie. Ñu jàpp ko, defeere ko parquet ba ba noppi placé ko sous mandat de dépôt. Mu nangu tuuma ya ñu teg ci ndoddam. Àttekat ba nag laaj ko ndax pare na ngir fay, mu ne ko waaw. Ci noonee sax la woowee xaritam ba teewoon ca audience ba ngir mu andil ko xaalis ba yem ak 1 million ak xaaj. Gannaaw loolu nag ñu avertiré ko 3 weeru kaso yu mu dul tëdd. Bari na lool ñu doon ko xaar mu wasin moom Rihanna, gannaaw rek ba mu fësalee woon na ëmbam bile ak mbégte ga mu ci àndaloon moom ak faram wi. Rihanna nag daal dinay am doom 13 fan ci weeru mai ca Los Angeles bi le nag di njëlbeeni doomam. Mu dund kook mbégte, ñu di ko ñaanal mu dund te am ndey ak baay. Tàggat yaram lañu koy ndar keppe, ni ñu leen ko waxee woon rek ci bopp bi mbokk yi. Ci ab communiqué gu ñu fësal alxamis gi weesu, collectif Ultra Paris ñoo di ca firnde seen taxawaay. International sénégalais bile di Idrissa Gana Gueye di dénoncer rek la ñu dippee ni ay tuuma yu jéggi dayoo. Nee nañu nag nit ku ne libre nga ci def say tànneef ci ni mu la soobee. Idrissa Gana Gueye nag royukaay la mësa doon, teg si yàgg xeex discrimination. Loolu war a rek ñoom duñu nangu lu ñu koy jéem a def. Génnam ca club italien wu Naples gi la ñu doon waxtaanee jamono ji yëpp moom Kalidou Koulibaly, waaye nag ba tey demagul. Président ga bañatul rek mu dem, ndax nee na Kalidou symbole la foofu, waaye daal mënuñu koo forcer mu toog. Su bëggatul doon seen symbole na ko wax. Bëgg nañu nag mu toog, waaye daal duñu ko forcer. Kalidou nag club européen yu bare ngi koy topp, bu ci mel ne FC Barcelone. La mu bañoon sol maillot LGBT bu Paris Saint-Germain ga ca seen janoo ga woon ak Montpellier ba si ñu génn la ñëpp doon waxtaanee boobaak léegi. Lu mel nag tax ba fans yu bari di laaj ndax Gana Gueye dana jouer ci sortie wu Paris Saint-Germain gu mujj gi ñeel Ligue 1 ëllëg bu 19h jotee. Mauricio ba ñu ko laajee lu ni mel nag la di ci ay kàddoo moo dina teggiwul tànkam fa mu ko tegoon, mooy xam le ni rek Gana ay raison personnelle moo ko tere woon jouer. Teg na ci ne rek boobaak léegi entraîné na bu baax. Danañ xool nag ndax ëllëg ci seen jongante ba dana bokk ci groupe bem déet. Mbokk yi, lii la ñu andiloon tey ci xabaar fii ci Dakar Buzz. Dañu leen ko toppalaat ci lu ci gën a fës. Jaa ngeen jëf.